Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi fii ci Thiaroye seet si le grand champion. Gëj nañ fi nag loolu, wax dëgg Yàlla. Émission yi ñu daan ko def yëpp Petit Mbao lañ ko daan defee, fi muy liggéeyee. Tey nag mu indi ñu fii ci salon de coiffure bi, ñëw ngir waxtaan ak moom ci làmb. Toogaay bi mi ngi bëgg a yàgg, bi mu bëri gàkku ba léegi, lu waral amul adversaire. Dinañ ci ñëw incha Allah, ñëw tamit ci lu bëree bëri ci biir làmb. Loolu nag am na question yoo xam ne waaj nañ ko ci biir, lañ koy posé. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nekk mbokki internet yi.
Waaw, baax na. Asbillah, bismillah, inna waliyallah. Wax jërëjëf borom Touba, jaaraama Cheikh Rafal Lamp Babul Mouridine. Sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, suñu ñaanal fi ñu jëm gënal leen fi ñu jóge. Di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, di nuyu axlu làmb, di nuyu Sénégal, di ñaan Yàlla na fi jàmm yàgg.
Ok, am na solo. Ba léegi ci toogaay bi laay ñëw ak yow. Adversaire yi fan lañ toll ak Boul Laal?
Non, bu laal moom muy ci li mu war a nekk rek, maa ngi entraîné, toog di xaar moom. Ma làmb boole rek ma bëre ak yow. Mais instant yi moom maa ngi toog, maa ngi entraîné, maa ngi sama nekk ci li ma war a nekk rek, toog di xaar.
Ñàkk combat yi lan moo ko waral, wala ñàkk adversaire yi?
Non, xaw ma, man moom loolu moom xaw ma ci dara, xaw ma ko quoi. Parce que bu dee li war ci làmb yëpp maa ngi koy def. Maa ngi entraîné, maa ngi def li mu war a def lépp. Waaw, xëy na nag bu jotee rek dina yomb quoi, incha Allah. Waaw.
Mais promoteurs yi ñu ngi lay woo.
Waaw, ñu ngi may woo, ñu ngi waxtaan ak man, waaye kenn waxaguma fi loo xamante ne war naa ko mën a publier daal.
Ok, adversaire yi ñooy daw wala yow yaa gisul lu la arrangé?
Non, man moom awma problème boobu.
Ndax des fois noonu lay demee, yéen parfois ngeen daw adversaire, parfois tam ñu daw leen. Xaw ma nag ba xam yaay daw.
Non, yow man dimension ay daw ak yooyu sax man xam nga ni weesu naa ko, man ragaluma kenn. Waaw, man dépassé naa yooyu, ay ragal ak ay wiir ak ay daw yooyu, awma problème yooyu. Waaw, man damay jàpp ne daa jotagul rek, bu jotee suñu borom dina ko dogal léegi incha Allah.
Mais xam nga mbir bi bu ñu ko bëggee dénk suñu borom bu waa day am lay. Ndax tamit ñu ngi lay proposer ay adversaire réel jamono ji.
Kan moo fi nekk dul suñu borom?
Waaw.
Kenn newu fi, Yàlla fi ne, da ngay delloo lépp ci loxoom rek. Waaw, loolu la.
Mais ban adversaire la Boul Laal ciblé? Ndax am na ñoo ciblé woon, fi mu ne am nañ ko mbaa xëy na.
Ah non, man ciblé wu ma kenn, man maa ngi fi pour làmb rek. Maa ngi entraîné, nekk si li mu war a nekk. Su may kilifa buñ ma nee kii la rek, kooku la, amul problème. Man amuma si loolu problème. Waaw, mais lépp maa ngi ci li mu war a nekk.
Talfa bi nga doon dëkkoonteel moom am na combat fi mu ne, wala sa adversaire yi bari am nañ combat.
Waaw, mais làmb la rek, xëy na làmb jot si ñoom rek. Waaw, man niñ toogee doon xaar noonu laa toogee di xaar rek. Sant bi seen tour a egsi rek ñu jot si man, bu sama tour egsi dama siy jot léegi léegi bu soobee Yàlla. Yàkkamtiwuma dara, dawuma dara. Entraîné, nekk sama ruq di xaar.
Amul kenn koo ciblé jamono ji pour war a mën a bëre ak moom?
Man maa ngi fi pour làmb rek, bàyyiwuma kenn, ciblé wuma kenn, mais tamit bàyyiwuma fi kenn. Waaw, maa ngi fi pour làmb rek.
Yaay dañoo namm xaftaan bi tooy ah.
Maa leen ko gën a namm de.
Supporter yi fi mu ne moom.
Man xëy di entraîné guddeeg bëccëg. Maa leen gën a namm loolu, billaahi. Maa leen ko gën a namm bu baax a baax. Waaw, mais nag léegi rek incha Allah. Yàlla baax na.
Ok, mais yaa ngi dem Lansar ah?
Waaw, maa ngi dem Lansar, waaw.
Di contact.
Waaw, ñu ngi dem saal, ñu ngi yéeg din di def lépp. Lépp lu mbër di def daal ñu ngi koy def.
Toogaay bi du la yàqal dara?
Non, mais dañ see mënul dara parce que buñ sañoon chaque jour ñuy bëre. Waaw, ñu ngi entraîné, yor suñu doole, yor suñu lépp, buñ sañoon chaque jour ñu bëree. Mais tamit mënuñ si dara, duñu koj gars yi naan leen tëggal leen ñu combat force. Duñu dab adversaire di xeex ak ñoom si mbedd yi naan dañuy bëre force, non. Ay toog rek ba mu jot. Incha Allah.
Mais pour gars yi tëggal la, il faut nga wax nag say adversaire, bu defee nit ñi mën a xam ni Boul Laal ak kii ñoo war a tase.
Non, man làmb xam na ma.
Waaw.
Waaw, man ñi ma war a bëreel ak lu làmb xam nañ ko. Waaw, man jarul sax may nekk fi tànn ay adversaire ak ay, man ñi ma war a bëreel gars yi xam nañ ma, xam nañ sama catégorie. Voilà.
Ok, pourquoi pas yaa ngi ndigal?
Mais si moom la des, moo ko teree neex, man pare naa de.
Ndigal.
Barki Serigne Touba. Dëgg ma la wax, man bàyyiwuma fi.
Te làmb ji dafa mel ni bëggoon nañ koo taxawal de.
Làmb jooju.
Mais combat bu taxawoon na sax.
Waaw.
Mujjee yàquwaat ba ñu jàkkaarloo fi, mais dafa mujj yàquwaat. Mais dara, man pare naa, maa ngi fi pour làmb. Oui.
Ndigal Fall, Baye Fall bu mag bi.
Pare naa, pare naa ñaari Baay Faal, pare naa de.
Ñaari Baye Fall yi, waaw. Ah, loolu de, loolu dina yéeme de.
Non, man buñ ma seetsee, man pare naa, pare naa moom. Je suis prêt moom. Maa ngi si entraînement yi, maa ngi si lépp lu ma war a nekk. Waaw, ndigal ak keneen ak keneen si am. Pare naa pour.
Ndigal de, kuy bëreeg moom di nga wax ba dee.
Dégguma.
Ni kuy bëreeg moom di nga wax ba dee de.
Li nga wax ba dee moom, xam moom daa neex.
Waaw, moom day ruube de moom naa ne waaw.
Grillé day ruube de. Waaw, mais noonu la sport làmb ji noonu la, boo amee bis foog nga jaay ko quoi. Waaw, loolu mooy yoon.
Ok, am na solo. Baye Mandiaye numéro 2, yéen ñaar làmb la.
Non, pare naa pour làmb. Xam nga bu fi nekkee di lim samay adversaire fii la ñuy fanaan.
Waaw.
Du dëgg. Mais maa ngi fii, pare naa pour làmb. Bu ma promoteur woowee ñu waxtaan lu raisonnable. Non, man awma problème bu bëree. Man pare naa pour lépp. Mais boo fi nekkee di lim adversaire yi fi ngay fanaan, ndax man maa fi ëpp adversaire. Mais doo lim adversaire rek te gisoo promoteur bu ko tëgg. Waaw.
Ok, am na solo. Keroog génn nañ ci compétition, ñun Sénégalais yi demoon ci réewu Côte d'Ivoire. Wax dëgg Yàlla, Yàlla def ñu ñàkk ko, mu nekk mbetteel ci ñu baree bari ci réew mi. Lan ngay wax gaynde yi fa demoon defi compétition boobu, ak lan ngay wax tamit sénégalais yi ci loolu?
Waaw, mais dara, di leen encourager rek, di wax ne sport moom noonu la. Da ngay gagner comme da ngay perte. Affaire yi noonu la. Ñu doon footballal suñuy nawle lañ, dañu wut si ñu wut si rek, comme làmb rek. Waa ñaari ndamoy dugg mais benn génn. Dara, comme Yàlla ñu la ko wërsëgalee, leen ñaanal mu jig leen rek, ñu dabu ji waat leneen rek. Affaire yi jeexagul quoi.
Mais bett na la.
Waaw, bett na ma moom, bett na ma trop, bett na ma, naqari na ma moom.
Waaw.
Su ma sañoon am ci ndam moom
Waaw, moom ma léegi gis naa nga statut, waaw.
quoi. Mais tamit lu suñu borom dogal dañ koy nangu rek. Mënuñu si dara, mayuñu suñu bopp ah. Di encourager Lions yi bu baax a baax.
Taal kii bi, taal ko, demal. C'est bon, demal.
Waaw, di encourager waat Lions yi rek, di leen wax ni nañ gën a jàpp rek, affaire yi moom dina ñëw quoi, incha allah.
Ok, mais yaa ngi koy suivre, yaa ngi suivre kan bi?
Waaw, maa ngi suuf man de, buñ dóoree Sénégal ba léegi nag moom ah dama si
Waaw, da nga bàyyee ko quoi. Ok.
man moom xam nga ni sama mooy loolu noonu, yaa ma gën a xam, damay sot. Waaw, mais dara, Yàlla Yàlla defal jàmm rek, ñu yeggali ko si jàmm rek. Waaw, mais man moom gaan amatuma sax temps bu toog di ko seetaan, maa ngi si yeneen waaw.
Ok, am na solo. Gis nañ tamit combat Siteu bi jeex na, ñu bari ci ñoom wala ci tarkindaay génn nañ dem États-Unis. Thiatou Fora Seck gisatul leen, ñu dem États-Unis. Wax dëgg Yàlla, ñoom itam ñu bari naan Siteu bu amatee combat fan la jëm, ndax dina jaaxle, ndax ñu naan àndal nekkuñu fi. Thiatou Fora ak ñoom DG, yaakaar naa ne ñoom Seck ñëpp dem nañ. Bu laa lan ngay wax ci loolu?
Waaw, mais di profité ci occasion bi di nuyuwaale ñoom Seck, Caatu Fora, ñoom Dumbuya. Waaw, di leen ñaanal jàmm rek, di leen ñaanal fi ñu nekk. Waaw, Yàlla li ñuy wut Yàlla yombalal leen ko, ñu daje xéwalu suñu borom ba mën a dellusiwaat seen réew, investir fii bu baax a baax.
Incha allah.
Teraanga yi ñuy wut Yàlla leen ko Yàlla yombalal. Maa ngi leen koy ñaanal bu baax a baax. Waaw, mais Siteu moom yaakaar naa loolu du problème am moom. Siteu moom mis na loolu si làmb quoi. Waaw, loolu moom du problème.
Ah, mais ñooñu ñoo naan ko taxaw ci làmb. Ñoo naan ko taxaw ci làmb.
Waaw, mais fii gars yi bëri nañ de, du ñooñu kese de. Gars yi bëri nañ, ñooñu ngeen gis ñooñu gënoon a fës rek.
Waaw.
Waaw, mais tamit gars yi am na ay moteur yu fi ne de. Gars yi ba léegi ñu ngi fi de. Yee, loolu du problème. Siteu moom xaw ma kañ lay ñàkk ku ko taxaw moom, mais du léegi moom.
Ok.
Waaw, gaa yaa ngi fi bu baax a baax.
Kam mu leen yóbbu, Siteu mu leen yóbbu wala? Ndax question bu tamit gars yi ñu ngi koy posé, parce que gis nañu dañu dem rek, ñu bari tam fàttali ci réew mi nii ani ñoom Thiatou Fora di leen laaj, te ñu bari xamuñu ni sax États-Unis lañ dem.
Waaw, mais ñooñu Siteu moo leen yóbbu. Siteu moo leen yóbbu. Parce que tamit nit da nga koy jariñ quoi, boo nekkee ak moom tamit da nga koy jariñ.
Waaw. Ma ni amal na leen njariñ.
Non, amal nañu njariñ, amal nañu njariñ kay, ndax mu ngi diisoo ak ñun, mi ngi partagé ak ñun. Waaw.
Pourquoi bu laal demul? Dañ ko da nga bëggul a dem wala?
Non, man maa ngi fi, su ma waree dem rek dinaa dem. Kenn ku nekk sa app bu jotee rek di nga dem. Waaw, man dem moom du sama problème, wax dëgg Yàlla. Su ma bëggoon dem suba dinaa dem.
Mais ñi daan àndal ci làmbam, ku ci mel ni Seck, ñu bari min ko ci bi muy nekk xale ba bi muy nekk mag. Caatu Fora tamit ñu bari min ko ci gannaawam. Ñooñu seen dem du ko def dara moom Siteu? Te du am lu ko yàqal.
Non, du ko def dara, du ko def dara. Siteu góor la yow tamit, Siteu weesoo na lool. Xanaa Siteu moom kese kese mënoon na préparer boppam, ngemb boppam, dem stade bëre ci daan. Siteu weesu na level boobu. Ay affaire damay ànd, su ma àndul ak ñii du ma dem, wala su ma gisul kii du ma dem. Non, Siteu weesu na foofu, loolu du problème. Non, non, non.
Ok, loolu am na solo. Yéen ngi waaj Siteu fi mu ne, yaakaar naa ni ay adversaire am mën naa ñu ci bari am nañ combat. Balla Gaye bi ñu doon wax am na combat. Fan la Siteu yi jëm ci làmb fi mu ne? Moom ñàkk na adversaire, xanaa di toog di xaar lu ñëwagul xëy na.
Non, mais affaire yi jeexagul. Balla Gaye kese du fi mbër. Nit yi moom sa wërsëg moom, kenn mënu la ko xañ. Ala kulli xaal da nga siy jot sa wërsëg. Jarul sax ngay sonal sa bopp, boo toogoon sa biir néeg dala fay fekk. Waaw, loolu mooy problème bi. Mais avenir Siteu moom mi ngi si kanamam, nañ xool rek. Nga nekk si li mu war a nekk rek nga xool. Waaw, xewal buy génn sax dalay bett.
Ok. Siteu ak Boy Niang.
Mais làmb la.
Waaw, mais xaw ma yéen koy bañ, yéen ñi yaakaar na yéen a koy bañ.
Ah.
Dama dégg ñu ni yéen a koy bañ parce que ay mbokk ngeen xaw ma.
Bañuñu dara, làmb la de. Bu leen làmb boole dañuy bëre de. Gars yi amuñu lu ñuy bañ. Gars yi dañoo toll si liggéey, nañ liggéey. Bu ñu màggatee ñoom ñëpp ay xarit la ñuy doon. Xarit bi moom jarul soo ñu koy forcer nii di ko yàkkamti. Bu seen doole jeexee ay xarit la ñuy doon ñoom ñëpp. Loolu kenn mënu si dara. Ancien gloire yëpp yaa ngi leen gis ñu bokk benn kuréel. Di demalante di dikkalante. Seen doole jeex bëreetuñu, mais bañ siy nekk daawuñu laale. Du dëgg. Dañ daan laale ba mu saf sap. Ba pare jeexee jeex na quoi. Loolu mooy problème bi. Mais instant yi dañoo toll si liggéey, ñoom ay ndaw lañ, toll seen avenir, nit ñi yaakaar leen. Instant may dégg. Dañoo war a bëree. Waaw, pour man boog loolu mooy sama gis-gis. Dañoo war a
Ok. Ah, fi mu ne de waxi mbokk lañ fay dugal moom. Ma sama jum père mag sama xaritu yaayu Boy Niang la woon xaw ma.
Liggéey rek comme ni ngay xëyee ànd ak sa copain bi dem liggéeyi. Noonu la demee rek, ñoom ñaar dañuy daje arène ba fa la ñuy liggéeyee. Comprendre nga? Affaire yi kay li ci nekk mooy dañ koy rafetal rek mu rafet. Ñu bëre si fair play, bëre si fulaak fayda ak discipline ak respect. Bëre mu jeex, ku ne may sa morom li ngay may sa morom. Waaw, loolu la.
Waaw, léegi mais diggante Siteu ak Boy Niang loolu est-ce que mën na cee am bu defee face to face? Loolu dina doy waar ah.
Non, mais déggoo lu ma la wax.
Waaw.
Làmb du rayante. Làmb sport la, foo la, day boole mais warul tàggale. Du dëgg. Siteu ak Boy Niang, pourquoi pas waruñoo mën a bëre. Bëre bi jeex, ku ne dama leen teg sa morom, tuddee sa morom doom, war na see mën a xaj. Donte bëre nañ ba pare, ana Eumeu Sène ak Gris Bordeaux tey lan moo xajaat seen diggante? Rayante wuñ fi woon, jàppante wuñ mel ni kuy rayante.
Waaw.
Te tey anamu? Mais sa gagne-pain la, da nga siy géem li nga siy géem, après yow mooy loolu, bu jeexee jeex na. Mais ñoom ñoo warul nekk sax ay ngaaga, dañoo war a bëre.
Ok.
Yeah.
Ok, yow d'accord nga làmb jooju yow?
Waaye man d'accord naa làmb jooju. Bëre moo leen di may. Bu ñu bërewul amu ñu leen di wax bu leen bëree, amul kenn ku si mën a yëkkati 10 000 francs may ko mbër mi wala 20 000 francs. Xam nga kon waroo ko mën a xañ ay millions yu dul jeex. Ñoom ay gaañ lañ, loolu du problème, mais bëre warul mën a te waaye yow loolu warul mën a téye loolu sax.
Ok.
Sëñ Tuuba.
Ok.
Yeah.
Mais boo ñaa xamoon nga ko fi, xamoon nga ni jàmm gën la nekkoon wala mosoo leen a fréquenté wàllu jàmm gën ak yooyu noonu?
Non, boo ñaan ak mosuñu fréquenté jàmm gën man moom. Xew ma loolu quoi.
Ok. Ba ci ñeneen ak ñeneen ah, Siteu même budul Boy Niang amul ñeneen ñu fi nekk. Du bëri Reug Reug, Franc am na combat, kon Bombardier tamit am na combat. Kon xëy na waaw moom kese moom la fi dese ah, muy Boy Niang kese la fi dese comme adversaire.
Waaw, mais moo tax man la dañoo war a bëre. Mais tamit bu demee ba gisatul ku mu bëre, mu toog xaar rek comme gars yi ni ñuy toogee xaar, yàqul dara. Siteu xale la, mi ngi góor sa gëm, yaa ngi dégg. Affaire bu jotee rek dina yomb daal, incha allah.
Am na solo. Noo gisee làmb jamono ji ak combat yi jot a am, grand combat yi ku mel noonu?
Waaw, làmb mi ngi xaw a kii ndànk-ndànk de, mi ngi kii ndànk-ndànk rek. Waaw, di ñaan Yàlla mu jëm ci kanam rek. Waaw. Sponsor yi ñëw, gars yi ñëwaat, affaire yi nekkaat fa mu nekkoon. Parce que làmb mooy suñu culture quoi, ñun amuñu leneen lu dul làmb. Waaw.
Amoo dara loo ci naqaroo ci doxinam?
Ci doxinu làmb?
Waaw.
Non, man de jaam laa boo xam ne sama borom dogal neex na ma, waxuma lu may xarul si dara, waaw. Xanaa alkaati yi ni ñuy sonalee Baay Faal yi rek, loolu rek laay naqaru, loolu moom.
Policiers yi, ok.
Dama koy lancé waat. Dama ko wax ba sonn, barke Yàlla. Waaw, nañ ñu taxaw, nañ ñu jàppale bàyyi. Xam nga rek communauté yomb la gérer, mais tamit xol bu laab dong moo leen di attan. Parce que tamit mbooloo mi gars yi joxuñu ko seen bopp, suñu borom moo ko def. Yee, kon li war mooy nga attan mbooloo mi rek, jéem leen a jéem a laabal, nañ jéem a laabal xol yi rek, kenn ku nekk jàppe sa morom ni sa frère. Buñ ko defee rek affaire yi day dox, waaw.
Ok.
Waaw, mais neexul tamit, xam nga mbër ànd ak ay nitam, indi ay nitam ba làmb ji nga jàpp nit ñi di leen toroxal, di leen humilier, loolu rafetul. Fu ma toog dama koy ñaawlu, du ma ko rafetlu mukk, voilà.
Le 4 février ñu jëm ci làmb ju mag, kalaaf sax am fa, dox ci diggante Njaay Tine, Caatu Yoof, Caatu Yaraax, Gamou Gueye, Njaga Doole, Doudou Sané, Boy Jaxaw, Garga 2 ba ci Zarko ak Ñaabu Ndaw. Lan ngay wax ci kalaaf boobu am ca jour ba ak combat grand combat bu mag bi?
Waaw, làmb ju neex la moom, làmb ju journée boobu moom ku màndiwul làmb dootoo màndi làmb. Waaw, làmb ju neex lay doon. Waaw, ñu ñaan Yàlla dem si bismillahi rahmaani rahim rek, génn seeg alhamdulilahi rabbil alamin. Et que le meilleur gagne. Promoteur bi ma koy ñaanal réussite totale rek.
Kan mooy favori ci boobu le làmb?
Kan ak kan?
Zarko ak Ñaabu Ndaw.
Non, Zarko mooy favori.
Mooy favori.
Zarko mooy favori, waaw.
Ok.
Waaye Ñaabu Ndaw tamit mën naa am dara.
Bëre Zarko ak bëre Ñaabu Ndaw, ban jàngat nga ci def?
Non, làmb la rek. Làmb la rek, que le meilleur gagne. Xam nga man làmb moom, mbër laa ni ñoom, moo tax pronostic bi du ma si mën a sori.
Ah, mais des fois dañuy analyser nag ah.
Waaw, mais tamit rek mooy loolu daal.
Waaw.
Sénégal dafa naqaree waxee. Waaye maa ngi leen di ñaanal ñoom ñaar ñëpp ñu am jàmm rek, que le meilleur gagne. Waaw.
Ok, am na solo, bëgg naa ci yow. Lan ngay wax say supporters?
Waaw, supporter leen wax maa ngi entraîné bu baax, nekk si leen war a nekk di xaar rek. Ñoom tamit nañ gën a jàpp rek, affaire mooy loolu, dina baax. Làmb du biir, day xëy rek wasin. Noonu la demee nag.
Bëgg nañ xaftaan bi tooy ah, xaw ma nag ci ku muy demee, xaw ma nag ci kan lay tooyee.
Bëgg nañ ko, mais
Xaw ma ci ndigal lay tooyee, xaw ma ci kan, waaye moom làmb daal loolu.
Bëgg nañ ko, mais maa leen ko gën a Baax na, suñu borom dina ko dogal léegi léegi incha allah.
Sunu kanam, waaw.
Yàlla dina ko dogal léegi léegi. Di nuyu ñëpp nag.
Adja, lan ngay tàggatoo?
Waaw, di sant Yàlla rek, santaat Yàlla bu baax, di gërëm waa écurie Lamsar bu baax a baax. Waaw, di gërëm ñi ma dëkkal ñëpp, di gërëm sama supporters yi ba tey ñoom it bàyyiwuñu gaañ ba léegi, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Di sant Leuz Alaaji, borom solution coiffure, maa ngi koy sant bu baax a baax. Sama booy la, sama gaañ la. Di sant booy yi ma nekkal fii ñëpp ba tey mooy loolu.